Mbacké. Waaye it ginnaaw jëmbat garab bi, mu am benn discours bu gàtt bu mu def. Discours boobu nag, sénégalais yi ku ci nekk na nga ko jàngatee ak na nga ko gisee. Muy « Nous avons trouvé un état en ruine ». Mu doon mbir moo xamante ne état en ruine la si ñuy jàpp. Ñu ne ñi fi toogoon, muy Macky Sall ak ay ñoñam, ñoo yàq réew mi ba actuellement réew mi dara am. Waaye Ousmane Sonko ne ñoom ñu ngi nekk ci ay gëstu, buggul wax ne pare nañu waaye pare wala pareeguñu, waaye li ci des bëreetul, te bu ñu paree day jàkkaaroo askan wi, wax leen dëgg bi ci am, luubal yeeg li ci mel lépp. Mu tombeek ñuy réformer prison yeeg lu ni mel, ñu ci bëri am benn jàngat bu yaatu buñ ci def. Yow tey sa jàngat ci loolu lan lay doon?
Waaw, njëkk a wax ne état en ruine, loolu dëgg la. Ah, ki fekk taux de chômage 10,1.
10,1%.
Waaw, 10.1 la fekk taux de chômage bi. Bi muy bàyyi réew mi 20.4. Xanaa kii moo yokk chômage, moo ko doublé. Nan la ko defee? Beneen bi mooy lépp bor fekk fi ay 2400 milliards jàpp 2700 diggante bi. Ak yooyu. Bi ngay dem 16 000 milliards. Xanaa yaa ñu biimeloo, yaa ñu lebloo. Ah, am na ñu ne def na lu baax. Lu baax loolu ñu def sax, mën nga koo tuddee lu baax, ndax boo jëlee benn pont tabax ko ni nga ko war a tabaxee, comme pont wu Kër Massar bi ak pont wu Caaroy bi yim njëkk a defar. Xam nga yooyu du pont yu baax. Mën ngaa taxaw ne baaxut parce que defar bi. Mais bu ko defaree ba mucc ayib, comme beneen pont bi nekk biir Kër Massar, wala pont yi Abdoulaye da bàyyi woon fii, ascenseur yooyu, kon loolu baax na. Waaye du yow yaay maçon bi. Maçon bi tabax wala entrepreneur bi tabax, mën nañ ne ko li nga tabax baaxul.
Baaxul.
Wala baax na. Mais bu baaxee danañ ne baax na, mais ki joxe xaalis bi wala ki ñu jox xaalis bi. Maanaam ci niral maa ne ndékki li ñuy waaj a ndéego, li ñuy waaj a ndéego. Ñu ñëw ne nañ indi, nga teg ci taabal ji ne ndékki li ñëw na. Ñu pare, Bamba ne la ñaata nga ko jënde, ñaata nga fere ci ndékki li, nga ne ko 400 000. Te alors que 4000 la. Maanaam waxuñ da ngaa yokk kii, mais zéro yi nga yokk. Ñaari zéro nga ci yokk. 4000 francs nga yokk ci ñaari zéro ci ginnaaw. Noonu la Macky Sall doon def. Ñëw nañu 400 000 la. Waa léegi ndékki li moom neex na, d'accord. Mooy turu baax na ji ñuy wax. Waaye ñaata ndékki lañ ci mënoon a defar? 1000 ndékki. Nga defaral ñu benn. Léegi est-ce que def nga lu baax? Lekk gi ñu jox baax na. Mooy comme li nga naan donte def na fi lu baax wala nangam. Dama ciy wax ne loolu boo ko defee yaa indil réew mi ay bor. Priorité am. Ñu ne comme tey li ngay dégg tey ci yoonu Ndar yi, ñu ne accident ya fay am, tali bi moo xat, étroitité de la route moo am. Ñu ne léegi El Malick Ndiaye, Ndar, est-ce que da ngaa war a def autoroute bi frais ci 400 millions, 400 milliards comme Ila Touba, wala train nga war a def frais ci 300 milliards wala 200 milliards wala sax 500 milliards?
500 milliards.
Ah, ñu ne la waaw, oto boo ko tabaxee, bu dee tali da nga koo tabax, day entretien bi day bari. Li nga ciy frais su paree camion, ndax camion yi ciy jaar, waaye camion yi sax buñ safee marchandise, buñ jëlee tonne ciment fii muy jar 65 000, buñ ko fayalee ci camion su yeggee dafay nekk 85 000. Alors que bu dee rail, ligne ferroviaire bi nga def 500 milliards wala 300 milliards, moom bu dee rail su yeggee le prix reste intact. Wala bu dee 65 000 it, 66 000 ngay fay. Kon da ngay xam ne en long terme lii moo gën ci Sénégal. Yow boo tànnut li gën ci Sénégal, yàq nga réew mi. Yaa yokk bor yi. Ngay leb bañ na la fii nga war a yem, norme UEMOA waroo yegg 70 %, waroo koo jege sax. Nga weesu ko.
Nga weesu ko.
Kon suñ fi fekkee ay état, li Ousmane Sonko wax loolu lay dëggal. Te loolu liñ ko defee lan la? Maanaam tey Macky Sall nattal nañ ko presque 50 000 milliards ci 12 ans. Ndax li tax ngay suñ dul def évaluer nit ñi wala di leen yamale chaque fois rek, le mot bi revient tuuti, nga naan depuis 60 ak léegi bi sama gars yi gën a tàmm, man boobu bëgguma ko.
Parce que damaa bëgg Voilà, exact.
Ñuy joxe date exacte. Ak somme exacte.
Ak somme exacte.
Leeral askan wi.
Leeral askan wi.
Loolu la Diomaye woote ak Sonko nag.
Voilà. Man nag danaa leen ci dimbale.
Sonko bëggul lëndëm lay leer.
Senghor xam nga Premier budget ñaata la? 19 milliards. Son dernier budget, xam nga ñaata la? 195 milliards. Soo cumulé li fi Senghor def yëpp ci 20, daanaka lu jege 20 at, xam nga ñaata la? 300 000, 306 000 milliards. Lim la defaral ci Italie bari na ak bariwut, waaye loolu nga ko jox dépasse. Maanaam kon Senghor daf laa toggal ñànk tag, def ci bëggëj ak wenn jën. Waaye ñaata nga ko jox?
Joxo ko lu
Est-ce que du mille kii nga ko jox, 306 francs nga ko jox, 300 francs nga ko jox. Kon loolu mu jënd ci genn wàll yi barub ceeb ci jamono, daal di jëlu yaboy sànni ci, defar bëggëj teg ci kaw. Abdou Diouf ñëw, son premier budget c'est 212 milliards, son dernier budget presque 600 milliards. Boo dajalee li nga ko jox yépp mooy 8200 milliards. Maanaam léegi kon moom daa laa toggal yaasa. Yaasa bi lakk jën la ci def, neex na, xaw naa neex tuuti tuuti, waaye am na yu mu amut. Abdoulaye Wade ñëw, son premier budget c'est presque 600 milliards, li mu ko ëpp bëriwut. Son dernier budget c'est 2800 milliards, daanaka ëpp na 2700 milliards. Mais léegi li Abdoulaye Wade am yëpp ci li nga ko jox c'est 12 000 milliards. Kon Abdoulaye Wade moom toggal na la, c'est bon, mu amaale confumé wala fruits de mer ak affaire yi ci am yëpp, def ci yoxos, def ci nangam ak nangam, mais daal di pare jox la benn kaasu lëwal. Mais Abdoulaye Macky Sall la ñëw, son premier budget c'est presque 3000 milliards, dernier budget 7000 milliards. Kon Macky Sall boo cumulé li nga ko jox yëpp jege na 50 000 milliards, en tout cas ëpp na 45 000 milliards, mais damay bañ a juum moo tax daanaka 50 000 milliards la, moo tax ma teg ko foofu.
Juum,
Léegi Macky Sall moom ànd ak jox na la, toggal na la yaasa bi comme ni mu neexee, def ci jën ya ca war a nekk ak fruits de mer ak yooyu yëpp, waaye bi mu paree jox na la kaasu la wala jox la jus. Waa mais yaasa bi neex na de. Mais yaasa bi léegi da ngay xool Abdoulaye Wade lim la yàkkal. Bu dee ne 12 000 milliards nga ko jox, nga ne peut-être que 8 000 milliards yu teg la ci def, li yeneen yi ci des ñu mën a détourné, détourné nañ, ministres yi sàcc sàcc nañ wala nangam nang. Abdou Diouf man nga ne 8200 milliards yi presque da nga naan kon 7000 milliards la ca def wala nangam, xañ na lañ détourné wala lañ sàcc wala nangam.
Maanaam lépp daal ci wàllum luubal daal la.
Senghor voilà, Senghor 306 000 milliards xañ na def na 250 milliards lañ ci.
Moo tax ñu ne pays en ruine.
Mais Macky Sall su fekkee ne 50 000 milliards la def, jàppal ne 20 000 milliards yépp dañ koo sàcc.
Maanaam 30 kese la ñu utiliser.
Lañ utiliser, maanaam ci noo koy xamee?
Dañuy déclarer 100 francs, utiliser 10 dërëm.
Soxna si waaw kay xam nga boo defarul bâtiment, yow boo buñ la joxoon xaalis tey, soo demul jëndi micro wala nga jënd caméra wala nga jënd nangam, mais doo ko mën a dépenser.
Loolu mooy daanaka.
Boo ko dépensé fa ngay mën a sàcc. Arène nationale bi, Matar Ba taxawul nañu 32 milliards lañ ci def. Ambassadeur Sine ñëw di ko inauguré.
Juróon na polémique sax.
Amul jur polémique, ak càcc la. Nañu 8 milliards la te dañ leen koo may. Waaw, duñ ko laaj, waxuma la maanaam kii dañ leen koo may, mais duñu laaj Macky Sall suñ 32 milliards fu mu dugg.
Fan la jóge?
Matar Ba. Maanaam kon daal benn arène bi ñu am mënoon nañoo am juróomi arène. Léegi duñ ko laaj. Loolu nag arène boobu misaal mi ci nekk, ñu ne la 32 milliards te fekk 8 milliards la. Sàcc goo ci nekk moo nekk ci TER bi, moo nekk ci BRT bi, moo nekk ci Eiffage bi, moo nekk ci lépp.
Eiffage beeg yooyu. Moo tax nag ñuy topp jamono yi topp ci bu tànk.
kon Macky Macky ab sàcc la. Ñim àndal ñu bari ay sàcc lañ.
Bu naa di wax waay.
Ñu bari laa waxuma ñëpp de, waaye moom dèjà sàcc la. Kon bu la Ousmane Sonko waxee lii mooy dëgg, waaye nag li ñu wuutalee ak ñële mooy lii ñoom du nun. Président Diomaye mënuñ ko bañ injustice ba fal ko, mu tabb Ousmane Sonko ak ñi ñu àndal.
Ñu war a am liggéey bu am solo bu ñu war a amal ci réew mi.
Wala di la jël, di la Teg loo xam ne
Mënoo xeex injustice, dafa ñëw teg nit ñi injustice.
Moo tax nag Du ñu la jàpp ba pare di wuti lu ñu la jàpp, li ñu la taqal.
C'est contradictoire.
Dañuy xam ne taq nga rip, ñu jël suñ temps doog laa teg loxo.
Doy na waar.
Voilà, loolu mooy suñu différence ak ñoom.
D'accord, ñu ñëw am benn information bi nga xamante ne léegi lañ ko daal di yëg.